Bonjour chers téléspectateurs d'NJ Mode TV, nuyu naa leen sans pour autant oublier suñu internet yooyu nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci suñu chaîne YouTube bi. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy marché central, marché bi nga xam ne moo gën a mag ci centre ville bi. Ñu andil leen lu doy waar. Ku nekk ci mois février, tu penses automatiquement à la fête des amoureux, 14 février. Ñu ñëw ci marché bi pour xool waa gars yi lan la ñuy indil marié yooyu nga xam ne dañuy bëgg di offrir seeni partenaires ay cadeaux, ñuy jaay nuisette, sans pour autant oublier les célibataires yooyu nga xam ne dañuy bëgg di offrir ay fleurs, et cetera, et cetera. Képp ki nga xam ne li ngay jaay bëgg nga ko fësal, n'hésitez pas à nous contacter ci numéro boobu ma leen di jox: 78 187 89 61. Je répète, 78 187 81 64. Merci. Voilà, ñu ngi fi nga xam ne mooy boutique gu am bi nekk marché central. Am mi nga xam ni da ca indi lu extraordinaire. Daaw fii lañ ñëwoon fekk fi li nga xam ne dafa doy waar, gars yi ñëpp di laajte: mais am mi, am mi, am mi, am wératul wala nu mu fa demee? Ñu ñëwaat fi ren nag pour xool am lan la ñu indil ci 14 février, fekk fi nga ki nga xam ne mooy Papis. Papis, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax wér.
Papis, ñu bëggoon a xam lan ngeen ñu indil ren ci fête gi.
Waaw, fête gi, macha Allah, fi mu toll nii moom, ku bëgg lu baax rek fii ngay ñëw, ndax fête gi indi nañ leen yu doy waar yoo xam te ni carrément ku bëgg bëggal sa jëkkër rek wala nga bëgg bëggal ki nga bëgg daal, maanaam boo ñëwee ci am moom, incha Allahu rabbi, di nga fa fekk lu doy waar, lu yéeme, lu extraordinaire donc.
Mais Papis, tey ñu xam ne marié yi nga xam dañu gëm fête des amoureux, lan ngeen indil spécial marié yi?
Yii, marié yi moom, lu ñu leen indil fi mu toll nii doy na waar. Waaw, doy na waar, ndax am dafay nekk, waaw, di def ndimbal jaboot, xam nga, di indi comme du ñëw di ko nekk di ko seeral wala affaire yooyu noonu, da koy yombal ba nga xam te ni, ndax xam na ni carrément jamono neexul te xaalis amul. Dëgg fa Yàlla, moo tax ñu indil leen yu rafet, yu yomb, xam nga, yu doy waar daal.
Est-ce que doo ñu décortiquer wan ñu lan ngeen indil marié yi? Xam nga ñun célibataire dañoo xaw a dañ ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Si li ñu leen indil moom, xam nga, dafa doy waar, moo tax neexul la kii daal di ko lima gii nii, ndax dafa doy waar.
Ah mais dafa doy waar ba mënoo ñu cee ñamal tuuti sax ni non pour marié yi nga xam dañuy daw si ñëw.
Fii xam la laa leen bëgg xamal, ñu daw si rek ñëw, ndax bu ñu ñëwee ci am dinañ fi fekk loo xam te ni, waaw, da leen yéem daal. Maanaam waaw.
Mais ñun célibataire yi, lan ngeen ñu indi?
Ah, célibataire yi moom dañuy xaar.
Ah mais da ngeen ñuy wax de, foog ngeen wax ñu.
Non, parce que célibataire moom yaa ma gën a xam, marié yi daal laa fi nekkal.
Ah ah non non non, man du ma nangu loolu. Laa moom je t'arrête, ñun célibataire yi ñoo yor dëkk bi de.
Non.
Da ngay wax lan nga ñuy indil.
Waaw, dëgg la, ndax ku marié ku nekk tamit jaar nga ci célibataire.
Voilà.
Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom tamit dëgg la ko xam, lu yëngu lu nekk la yëngal moo ko ëpp doole. Wante bu ngeen ñëwee, macha Allah, célibataire yi dama leen di indil, xam nga, yu baax.
Xam dañoo bëgg lu baax, ay fleurs.
Voilà.
Góor ñi nga xam ne sax ñoom dañuy bëgg di offrir seeni partenaire ay poupée, ay fleurs. Ñoom dañuy daw si gaaw ñëw décortiquer ñu.
Voilà, dama leen di décortiquer benn par benn. Waaw, Saint-Valentin bi nag moom dinaa leen indil, xolal am dina leen, xam nga, dina leen ngénte waat, defaraat leen. Xolal, indil leen yu doy waar bu xam nga yi lii dafa doy waar.
Ah, fleur.
Macha Allah, lii dafa.
Galaa leen ñëw gaaw.
Waaw, galaa leen ñëw. Bu ngeen ñëwee moom, incha Allahu rabbi, du ngeen ko réccu daal maanaam. Waaw, am mi ngi fii marché central di def yu baax, def yu extraordinaire. Man li ma ko nawee mooy moom carrément moom lu rafet rek lay jaay, te du ko seeral benn yoon.
Boo duggee rek nga gis te ko boutique bi, da ngay jooy daw ñëw bëgg a xool li ne ci boutique bi moom.
Macha Allah, xam lu yëngu tamit, comme ni ma la wax sànq, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Comme yow ni nga ko waxee nii ak ni nga ko gisee nii rek, ñeneen ñi buñ dikkee noonu lañ koy gisee, noonu lañ koy fekkee, comprendre nga? Parce que am daal, macha Allah daal, Yàlla na ko Yàlla defal, xam nga. Moo loolu, ñun ñëpp tamit ñi ngi fi. Waaw, lu mu indi lu rafet ñu gis ko ni ko am carrément lii dafa nice. Yaa ngi sagal marié yi, di sagal célibataire yi.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn. Góor ak jigéen, mag ndaw, barke yonent bi, dafa rafet.
Mais ñu gis ne am moom ku mu jaay ba dina la defal ay emballage yooyu, parce que léegi boo xoolee ni emballage yu yàgg yi sax defatuñ ko. Ba xam moom am laal na nouveauté yi, ku mu jaay ba xam dina la emballeel ou pas. Loolu tamit bëggoon naa koo xam.
Ku mu jaay da lay ambaleel, da ngay kontaan, da ngay bëgg. Xam lu tax 2022 bi am mu indi yu garaa yoo xam te man mënu ma ko sax kontaan laa def ba comme ça.
Dégg ngeen li kii di wax, li Papis di wax.
Carrément noonu la demee, parce que li mu leen indil dafa garaaw. 2022 bi moom, macha Allah, 2022 am la. Waaw, di xam nga, di ñaanal célibataire yi comme ça ñu paas ñëw daw si gaaw ñëw.
Sama genre gii waxoo ma loo xam ne day tax ma daw de.
Yii, yow li tax nga daw carrément, parce que damaa bëgg rek nga ñëw, yow boo ñëwee dañ.
Fleur yi moom tiitloo na ma franchement. Mënoo dama bëgg fleur.
Waaw, gis nga, carrément, surtout loolu, célibataire yi tamit comme ça nañ ñëw daal. Marié yi ñëw, xam nga, amul juddu gu rëy ndey ak baay, fulla ak fayda borom. Soo dikkee si am dan la sañseel, dan la teral, xam nga, bàyyiwul dara. Waaw, xoolal yii.
Waaw, nouveauté yi la. Emballage yaa gi moom li kenn defatu ko ay toog
Voilà, surtout loolu, xam nga, am dafa ñëw ne nouveauté.
yu rafet, yu taaru, yu jongoma, yu am classe.
Mais ku bëgg a ñëw ci am, fu ngay jaar, fan ngay
Ku bëgg ci am, da ngay ñëw fi nga xam te ni mooy marché central. Waaw, marché central, boo ñëwee si rue Petersen bi rek, di nga fi fekk am mu defaral yu baax, yu rafet, yu nice si yow.
Dégg ngeen gars yi, ñoo ko déggandoo loolu Papis wax. Ku ñëw fi nga xam ni mooy ci marché central rek, foo laajte ne am rek, da nga koy gis, ndax xale bi boutique am rek daanaka moom boo koy gis da ngay daw dugg ni mais fii lan moo fi nekk. Kontaan nañ vraiment, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak waa des spectateurs.
Damaa bëgg ñoom tamit ñu xuus ñëw ñaaj jàll, parce que affaire yi moom ñëpp la quoi. Waaw, lu xam nga lu rëy la, ñëpp la, ñëpp ci xaj.
Kon na célibataire yi ñëw. Man célibataire bu mag bi laay woo, Kinus moomu na daw si ñëw gaaw, ndax dafa gëm feet.
Dégg dégg, waaw, surtout loolu.
Sama animatrice bu mag boobu na gaaw si gaaw ñëw.
Moom tamit bu ñëwee dina am lu rafet, lu neex, lu extraordinaire, waaw, lu mool daal. Macha Allah.
Kontaan nañ vraiment ci kàddu yi, ñoo ko déggandoo. Ku bëgg lu baax, daw si ñëw marché central Petersen, ñëw ci am. Voilà, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Ok, maa ngi leen di bëggee, di leen xam nga, di leen kontaane. Ñu ñaan tamit ñu fekkee 2023 bi ak jàmm, ak yeneen modèle yu rafet, yeneen modèle yu baax, yeneen modèle yu mool, yu extraordinaire, xam nga, loolu laa leen ñaanal.
Mais am na lu ma fàtte woon, mais am lan lay wàcc Saint-Valentin bi? Boobu ba léegi maa ngi laaj, mais am lan la ñu andil?
Am de carrément, am li mu leen indil si Saint-Valentin bi dafa doy waar ba mënu ma la taxaw di la côté benn par benn, comprendre nga, parce que dafa garaaw. Ay xeeti parfum sax am na, xeetu cuuraay, xam nga, yu rafet, yu extraordinaire. Xoolal lii, lii xam nga, lii dafa doy waar.
Fa doy waar.
Lii dafa doy waar.
Et Papis mi ngi commencé décortiquer de.
Carrément, am xam nga nit, yàlla na ko Yàlla fay xolam rek.
Amiin, amiin.
Parce que lu rafet rek lay jaay ba pare, ensuite xam nga baax ba pare, xam nga bëri jàmm, xam nga boo dikkee da lay jaay reetaan loola, xam nga bégal la, xam nga loolu tamit dafa neex quoi. Àdduna moom yaa ma gën a xam.
Àdduna noonu la.
Nii la quoi, àdduna nii la. Waru.
Comme tàggatoo nga ba pare, lan ngay wax waa NJ Mode TV, ñun ñi nga xam ne lépp luy wàllu mode ñoo koy def?
Eh gars yi, daw leen dugg seen chaîne, parce que yéen da ngeen a bëri jàmm. Waaw, seen télé moom macha Allah, man moom maa ngi leen di béggee quoi. Maa ngi leen di béggee, di leen seetaan, xam nga, di leen moo loolu, di leen kii daal, parce que yéen moom macha Allah tamit yaa ma gën a xam.
Vraiment merci Papis, kàddu yi rafet na.